Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Maa ngi leen nuyu.
Lay fay.
Di sant Yàlla, julli yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur. Ah, Ajaratu Ngoy Mbay, soo ma laajee ci bés bi, dinaa ci kontaan, dinaa ci sawar. Am na it lu ma ci mën a wax. Mënu maa wax lépp, waaye nag su ma doon wax lépp fii la ñuy fanaan. Ndaa Xadi Mbuub sa xarit day ku baax. Sama soxna la de, mais man maa ko war a mën a wax mu wér. Doomu aadama yi nag ñëpp xam nañ ko, ñu ngi koy wax. Aussi ma leen ma koy confirmer ne loolu lu wér la, parce que jigéen ju baax la, jigéen ju gàtt tànk la, jigéen ju gàtt làmmeñ la, macha Allah. Te it man na métier ñu ñëw Ndakaaru, vraiment di ñaanal waa Ndakaaru aussi, ñu bëgg ko, mu bëgg leen, Yàlla boole leen. Kon dama koy ñaanal rek guddim gi ah jomb ko, macha Allah. Vraiment, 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 man dama kontaan ba mënuma wax sax, ndax ni ngeen ko def loolu dafa sedd xol. Di ko ñaanal rek guddi gi Yàlla na ci am lu wees njortum. Ñu commencé ko bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp lu mu ci am it Yàlla na ko muuroo barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ci mën a wax yëpp dafa bëri. Li ñu wax ne li duuf ci nag wi yëpp xëyut ci cin li. Kon nag ndeysaan ñu ñaan rek yeggalee alhamdulilahi rabbil alamin.
Ba tey ñuy ñëw fii.